Alpha de, fi mu toll nii da ngaa bëgg a réeral ñenn ci suñuy rakk yi nga xamee ni nii xëy na seen base biñ am ci diine taxu koo dëgër loolu. Man nag li may conseillé ñenn ci samay rakk, ñenn ci samay mag, ñenn ci samay jarbaat, diine du lu ñuy jàngee ci ay panel wala romb benn nit bu am sikkim rek di làkk arab ngay toog di jàngee ci moom diine. Réseaux sociaux, ustaas yi fi nekk te doon ay ustaas yu wér sax, ñoom ay cours de renforcement nañ la mën a jox, dañ lay renforcer sa diine. Tey ku mel ni Alpha, ku ko topp mu réeral la, parce que koo xam ni jóge nga léegi ci màggal bi daala, boroomi xam-xamu yoonu murit yi gën a néew ay at doon ay tut tànk te am jot, léeg-léeg ñooy am jot di la tontu, te liñ lay tontu ci alxuraan ak sunna nañ lay tontee, loo xamante ne mënoo ko dindi. Bu fekkee gàmbu gi kazalika, bu fekkee leneen ak leneen ak leneen kazalika. Léegi jóge nga ci loolu, léegi nga bëgg a gëmloo nit ñi que ni tudd Yàlla moom bokkul ci yëf yi, amul benn njariñ. Loolu nga wax, seetaan naa sa vidéo, nga ne tudd Yàlla, par exemple kuy toog di wax naan yaa rahmaanu yaa rahimu, nee na amul benn njariñ. Dans quel sens goo ko waxee? Bala nga naan dañoo damaa dagg li ngay wax, mooy danga ne dañ ko war a ñaan daal ci luxatul arabiyya. Boo ko wooyee ba noppi nga bëgg a wax ni tudd ko daal te ñaanoo ko, mi ngi mel ni nga naan Alpha ba, Alpha ba, Alpha ba amul benn njariñ. Mais Alpha, loolu njumte lu rëy la, loolu dafa suufe sax ci yow, ci kuy woote woo boroom xam-xam wala ustaaz, ñi naan la ustaaz Alpha Ba, donte ñaari nit ñoo ngi lay déglu, loolu dafa suuse, loolu dafa daif ci yow ngay toog di wax lu mel noonu. Te loolu ni fàng ci alxuraan, ni dàng ci alxuraan. Yàlla wax ci alxuraan ni uzkurullaha zikran kashiran, tudd leen ma lu bari. Loolu Yàlla ko wax. Léegi nga bëgg a jël tudd Yàlla nga génne ko ci diine ji, kon ni nga génnee màggal daal, màggal bi daala, gàmm bi daala, léegi daal tudd Yàlla, yow fan nga bëgg a jëme ñi lay déglu? Xanaa ci ak weddi Yàlla nga leen bëgg a jëme. Problème mu lim, ma xamal la leen tey loo xamul woon. Gis nga bat sa kër bi ni muy tëf-tëfee nii, donte am nga fi 100 at, loolu am na lim bu mu tollool, mu neex la mu naqari la. Maalahoo nihaaya, maalahoo bidaaya. Loolu suñu borom mi nga xamante ne moom mooy aji des, moom rek moom moo ko yeyoo, plus l'infini moins l'infini nañ koy wax xawma. Boo yorewul kurus tamit toog di tudd Yàlla naan du ba ko takkal lim tamit, boo ko doon tudd tudd 3 jours, 4 jours, sa giir dund lekkoo naanoo defoo dara, ngay tudd Yàlla di tudd Yàlla ba keroog ni ngay faatoo, boo noppee dana am lim bu mu jàpp, boo ko xamee ak boo ko xamul. Kon loolu moom lii nga fii nga taxaw nii moom du taxawukaay. Beneen bi ci des, gars yi, lan moo tax léeg-léeg ñi fiy bàyyi yaa mu miitu di dem ci yaa latiifu wala yaa razaq wala wahaabu, dem di fa dàq wërsëg, di ko ñaan suñu borom? Suñu borom képp nañ koy ñaan, di def tawassul ci turu Yàlla yooyu noonu, parce que dañ koy ñaan. Mais yow man xawma boroom xam-xam nga, xawma lan nga wala ñaan, da ngaa jàpp ni faaw ñu ràbb ko ci arab, làkk ko ci arab. Déedéet, ki woo Yàlla kay ci 129 fois, bu noppee wala laataa muy ñaan, bu ko neexee daal di tàllal ay loxoom boromam, daal de ko: yow suñu borom, yow mi ma doon woo ci latif, maa ngi lay ñaan nga defal ma wërsëg ak nangam ak nangam ak nangam la muy ñaan. Loolu kay dara nekku ci, te loolu suñu borom moo ko digle ci alxuraan: walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Te loolu li ko tax a wàcc, li nga bëgg a dindi laay boobu, li ko tax a wàcc mooy ñi nga xamee ni dañ daan jaamu ay yàlla yu bari. Da cee am koo xamante ne bis dafa dégg kenn ci ñooñ yarantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu toog naan yaa rahmaanu yaa rahimu, yaa rahmaanu yaa rahimu, yaa rahmaanu yaa rahimu googu ngay dàq, te kooku tegu ci woon dara la ci tegu. Kooku ba mu ko déggee daal dem ci ay mbokkam yi nga xamante ne ñoom dañuy jaamu ay yàlla yu bari, daan ne leen: yéen kat, yantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom ñi ko topp, ñoom dañ ne ñoom benn yàlla na ñuy jaamu. Ana lan moo tax ñu naan yaa rahmaanu, di tudd Yàlla rahmaan, buñ ñoppee di ci teg beneen yàlla rahim? Boobu dañoo comprendre wul. Ci la laaye bii wàcce: walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Buñ demee ci xadis tamit yu bari, dama ciy lim benn: fa in zakarani, lii boo demee ci Buxaari danga ko fa fekk, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Suñ borom moom moo ko wax: bu ngeen ma tuddee yéen ci seen jëmmi bopp, wala ngeen fàttaliku ma yéen ci seen jëmmi bopp, ma daal leen fàttaliku. Newul ñaan de, tudd la wax, tudd.
Waaye mu ne fa in zakarani fii mala in, bu fekkee da ngeen maa tudd ci mbooloo, mbooloo mu mel ni mbalaanu wasifa bu àndut ak daray folklore rek laa wax, wala mbooloo mu mel ni mbooloo mu màggaluk Tuubaa bu àndut ak daray folklore, ñi toog fa di tudd Yàlla wala ñi fay fàttaliku Yàlla, suñu borom nee na ma daal leen di fàttaliku ci mbooloo mu gën mbooloo ma ngeen doon toogee di ma fàttaliku. Mi ngi mel ni mbooloo mi nga xamante ne tey suñu jëwriñ ju baax jooju noonu mooy profité di ko ziar, muy Ibra Fati, nga xamante ne fa la nekk ba tax tey xam naa ne amul jot daal di gis sa vidéo bi ba tontu la. Mbooloo moom mu nekk ca Canada, ñi toog fa di fa tudd Yàlla, suñ borom nee na bu ñu fa toogee ñoom di ko tudd ci mbooloo boobu noonu, suñ borom daal di leen di tudd ci mbooloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Tey dañoo amul laaj pour waa ahlu kii alwahabiya. Alwahabiya ñoom lañu amul laaj pour ñoom. Ci seen logique salafiya yi, ci seen logique ñoom bi ñuy topp ba araamal kurus ñenn ci ñoom, araamal gàmm muttafaq ñoom ñëpp, araamal màggal ñoom ñëpp, logique bi nga xam ne mooy principal bi ñuy sukkandiku mooy yooyu yëpp boo toppee seen cosaan ca nasaraan yi la jóge, moo tax day araam, i'timadan ala al asar al mashhur wala as saxiix rubbama, sukkandiku ci xadis boobu di wax ni xaaliful yahuda wan nasara, wuutale ne na ngeen wuuteeg yahud yi ak nasaraan yi. Waaw, nga xam ni kon logique bi ñu topp ñoom mooy yooyu dafa araam ndax seeni cosaan ca yahud ya la jógee ak ci nasaraan yi wala chrétien yi. Waaw, mu am benn baat boo xam ni ñenn ci ñoom dañ koy woowee seen sëriñ si muy docteur ak docteur. Dañoo war a taxaw ci baatu docteur, fan la jógee, fan la cosaanoo. Bu ñu delloo ci histoire, am na lu ñuy woowee al usurul wusta. Usurul wusta boo ko déggee mooy jamono ji nga xam ni européens yi dañoo dellu woon ginnaaw, islam féete kaw. Ku def recherche di nga ko gis. Jamono jooju baatu docteur booba ñi ngi ko daan woowee ñi ñuy woowee alqasawisa. Alqasawisa boo ko déggee mooy jamu xis. Xis nag boo ko déggee mooy pape wala prêtre yooyu. Waaw, ak xaaxaam al yahudi, mooy kilifay yahudi ak kilifay nasaraan yi rek, ñoom lañ daan woowee docteur. Ku ci mag rek moom lañ ko daan woowee. Biñ demee ba ci asru an nahda, asru nahda boo ko déggee mooy renaissance, la renaissance bu européenne bi. Boobu université bu nekk Pologne ca Italie ñoo mujjee àbbu baatu docteur di ko tuddee képp kii boroom xam-xam bu mag ci wàllu académie. Kon ci côté histoire baat bi foofu la jógee. Mais bu ñu delloo baat bi ci côté linguistique ca latin, baat bi ci al latiniya latin, dañuy gis ni baat bi grec la jóge. Grec moom xam naa moom lépp lu ñor ci xam-xam rek fa lañu koy delloo, fa la jóge. Ñu ni mi ngi daan firi lan? Al muallim, jàngalekat. Léegi question bi ñuy posé foofu lenn kese la. Gannaaw bi ñu sukkandikoo ci ñaari ñett lii saxal ni kon baat bi docteur ci nasaraan yi la jóge, léegi question bi ñuy posé lenn la, mooy ki nga xam ne dani kurus bi daal, gàmm bi daal, màggal bi daal, lu tax ca nasaraan yi la jóge? Kurus nasaraan yi ñoo ko daan yore, baaxul. Gàmm nasaraan yi ñoo daan feete juddug yeneen Yàlla Isa di anniversaire, baaxul. Màggal même chose, kazalik, jàpp ay bis di feetu baaxul. Yooyu yépp baaxul ndax lan? Ci nasaraan yi la jóge te yeneen bi dañoo tere ñuy nduróog nasaraan yi. Gannaaw bu ñu toppee logique bii, waaw, ndax boroom xam-xam buy askanu ci manhaj boobu salafiya al muasira, boroom xam-xam buy askanu ci ñoom, ndax war naa nangu ñu koy woowee baatu docteur, ñu ko koy tuddee, di ko def laqab, di ko woowee te ànd ak ca tubaab yi la jógee? Question boobu lañ amoon ci misaal daal, ndax boroom xam-xam boo xam ni dani ñett yi ñu wax yépp bidaa la, baaxul, ndax lan? Ca nasaraan ya la jóge, ndax war naa nangu ñu koy woowee docteur? Loolu lañ amoon ci laaj. Jërë ngeen jëf.
Oustaz Alpha Ba dafa juum ci loolu mu wax ni toog di wax yaa Razaq wala yaa Rahman yaa Rahim amul benn njëriñ. Loolu moom mooy njuumte li, dafa waroo ak li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Yonent bi moo wax ni alizu bi yaa zal jalali wal ikram, yaani aksiru, del leen bari li ngeen di wax yaa zal jalali wal ikram faqat, tegu ci lenn. Yonent bi moom moo ko wax. Hadis bi nag damay ragal ni Oustaz Alpha Ba def koo gisul. Mbokk mi nga xam ne moom la doon tontu wala mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di joxe ay ñaan, dinaa ñëw ci ñoom. Hadis bi boo demee, Imam Ahmad génnee na ko ci Musnad Ahmad, Sunanul Kubra di ko fa fekk, Tabrani génnee na ko, Tirmizi génnee na ko, Bun Baaz nga xam ne damay dégg Alpha Ba di dellu ci moom lu bari, moom sax wéral na hadis bi ci Durar Saniya, nee nañ isnaaduhu jayyid, boo fa delloo di ko fekk hadis bi. Lii rek la Yonent bi wax: alizu bi yaa zal jalali wal ikram, del leen bari, del leen takkoo bari li ngeen di wax yaa zal jalali wal ikram. Lii Yonent bi moo ko, comme nga toog rek ne yaa Razaq wala yaa Rahman yaa Rahim, te dinaa ñëw ci loolu ci Alquran. Léegi nag xadis bi ba ci Alxaakim nee na isnaaduhu saxiix. Xam naa nag xadis bi mbokk yi faral di wax lii ñu bari dañ dul bàyyi xel xadis yi mel ni. Beneen ba ca topp, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xadis bi Rabiat ibn Amir moom moo ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono yi muy nekk ca Màkka, ku ne xam ne ni bu musaana sujjóot ba ci saxaaba yi sax ci ñaari rakk yi ñu fa doon julli duñ dugg ci loolu. Ba ñu nekkee Medina dañ doon fësal bu ñuy ñaan Yàlla ci seen sujjóot yi, dañ doon wax baat yi dafay xaw a fort tuuti. Am bés yéefaru Màkka yi, bu dee ci riwaaya bi nga xam ne ñëw na ci at-Tabari, ñëw ci Qurtubi, ñëw ci Ibnu Kasir, ñëw ci Saadi, tafasir yëpp boo ci demee di fekk li ma lay wax. Yonent bi dafa sujjóot di wax ni yaa Rahman yaa Rahim. Am yéefar bu dégg Yonent bi loolu mu doon wax yaa Rahman yaa Rahim, yem ci loolu, mu ne Muhammad daf ñuy tere woo ay yàlla yu bëri, moom de mu ngi woote yàlla yu bëri, ndax mu ngi wax yaa Rahman di wax yaa Rahim. Gis nga bu dee riwaaya bu ñëw ci Ibn Abbas, Abu Jahl moo dégg Yonent bi wax yaa Allah yaa Rahman, mu ne ah léegi am na Allah ak Ar-Rahman. Kon fii amul dara lu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yokku ci sono riwaaya yi. Léegi nag Yàlla daal di wax ni walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al asmaul husna. Sababu nuzul ayat yëpp boo demee ci kutub yi nga xam ne téere yi nga xam ne ñoom ñooy kutub asbaabu nuzul, di nga ci fekk ñu lay indil lii wala ci kutubu tafasir yi. Jën mi toog wax yaa Razaq nga ne amul njëriñ, man jàpp naa ni sabqu lisaan la ci Oustaz Alpha Ba ak njuumte la. Xëy na nag li may faral di wax, wax ji concerné wu ko de trop, mais ñu koy topp te di ko déglu te ñu am yaakaar ci moom ci xam-xam, te man dama koy rafetlu. Nit ki loo xam ne bu dee ñaari hadis la, leeral ko seen mbokk yi xam ko, waaye na nekk lu wér te leer. Ñooñu ñoo gën a tax may def vidéo bi, ndax ndeysaan gars yi dañuy wax ni iza zalla al alim zalla bi zillatihi al alam. Koo xam ne borom xam-xam nga ko jàppe wala borom xam-xam la, bu juumee yow mi ko jàppee borom xam-xam mën na la juumloo boo moy tuut. Kon xulaasa wax ji mooy ki nga xam ne dafa toog di wax yaa Rahman yaa Rahim wala yaa zal jalal wal ikram wala yaa Razaq, kooku ab zakir la, li muy def Alquran ak sunna saxal nañ ko. Ki nga xam ne nag dafa toog di ñaan di wax ni yaa Rahman iftah li abwaaba rahmatik ak yi ñu demee, wala yaa Razaq arzuqni ak yi ñu demee, kooku tamit ab daa'i la, dafay ñaan bi sixati du'a, dafay ñaan. Ñoom ñaar ñépp li ñuy def sax na ci alkitab ak sunna. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di joxe ay ñaan, man wax dëgg Yàlla ñu ma ciy déglu bëri di question dama leen xeeb wala li ñuy def dafa yomb, déedéet. Mais man ma déglu koo xam ne dafay jéem a nab nabi ci xam-xam, di dugg ci téere yi, di xuus, di leeral ay adilla ak ay masail yoo xam ne wax dëgg Yàlla man jàpp naa ni man ñooñu laay suivre. Xëy na déglu ñooñu moom ëppal solo foofu que déglu ñuy joxe ñaan. De question que nag dama leen xeeb wala seen dimbali dafa terre à terre, déedéet. Ñiy joxe ñaan tamit am na si ñoo xam ne la ñuy def lu sax la ci Alquran sunna, dañuy joxe ay ñaan yoo xam ne ak ay azkar yoo xam ne Yonent bi jàngale na ko. Waaye am na si ñoo xam ne dañuy joxe loo xam ne maa anzala Allah biha min sultaan. Yenn saa yi da ngay tiit. Moo tax wax dëgg Yàlla du question que tamit li ñuy def dafa yomb boo déedéet. Ku nekk damay faral di wax ni ku jàng ñaari xadis te mu dégg ko te mun koo firi na ko leeral ci réew yi. Ku jàng juzu ama kese nañ ko bàyyi mu leeral juzu ama. Loolu moom xeeb amu ci, ndax ñun ñépp dañuy sax xam-xam ba léegi. Ala kulli haal ku nekk nag yaay xool ban fànn ak lan ngay suivre, bu ko defee nga topp loolu. Kon daal lii lañ bëggoon leeral. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen